Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di rafetlu xam-xam bi, ndax ci xaar daal ne ni ko defee wax dëgg leer na lool. Ci suñu njëlbéenu laaj, dafa mel ni ci su ma déggee sa wax ci njëlbéenu wax bi, daa mel ni da ngay dàq mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Su fekkee ne noonu la demee, nan la ñuy def ak bay ci sëriñ bi bi muy wax murid awal waajibin alal muridi, ma nga jeexale te muntahijan mazhab ahli sunna wal jamaa wa tilka junna? Loolu mooy njëlbéen laaj.
Ok, xam naa ndax boobu ba léegi daa mel ne awal waajibin alal muridi taxqiiqu zaatihi min at-tawhiid sëriñ muntahijan manhaj ahli sunna maa jamaa wa tilka sunna. Xam naa mu ne nafsa la muy tawhiid wa fiqh wa mu teewlu ahli sunna wal jamaa najaa min fitna. Mës na ko yaakaar naa ko ñu doon gis ko xas yi, waaye mën nañ waaw, su waxee même su waxee mës na bi mës na mooy fay, maanaam loolu am na te am na moom loolu dina ma doo fee fee ko de fee xam na réew mi am loolu moom am ngir la wax moom lu existe la, lu am la, loolu ñëpp jëm. Waaye tax islam mooy ahlu sunna, tax islam mooy science, loolu islam ci la l'islam ne fële parti politique yi jiitu na ñoo xam nga démocratie ak murjiya mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo réseau ci aju ak Muawiya, ñi ànd ak Muawiya ñooy ak ñi ànd ak sëñ laa ñi moom ñoom ñëpp ñooy xamante. Kon nag yéen ñi gars yi daal ci gàttal lépp li mu tuddee ci yaay mu xaajee burinde ñu ko lépp li ah waaye sax moom ci lay ma ñu jëm naa dañ wax ko laaj yi yëpp maanaam Sénégal léegi maanaam léegi laaj ak laaj yi ñu ko bokkee ko xanaa lépp jeex. Mooy problème loolu yëpp problème mu jeex. Sëñ fa lu gars yi mu defee nga ba ma sax du yaay foofu ñu defee xam nga loolu tax yàlla yàlla moo ko defee ñu ñëw ne waaye islam moo ko day wax.
Ñaareel laaj bi xam naa dañ koy boole muy mbirum xadis. Daanaka da nga ne ma ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz lañ ko commencé dajale, mais dañu bëgg nga leeral ñu ndax xadis yi ñu dajale nii xadis yu wér la wala xadis yu wér la, wala ndax daabit yi nga xam ne nii ñi dajale xadis moom lañ joxe xadis yooyee dina wér wala déet. Jëmmi dajale xadis rek, parce que da ci biir waxtaan xam naa loolu bàyyi woo ci xel sax, waaye man maa karmate woon nii rek, da nga ne ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz lañ ko commencé dajale. Waaw, ndax kon ndax xadis yooyu ñu wérul yi ñu dajale woon mooy jamono yi Omar ibn Abdul Aziz, ndax dafa wérul ba ñu war ci sukkandiku ci ba xadis texte bu leer ñëwee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nangam, jullit ñëpp war cee mën a sukkandiku, wa ilaa ndax demewul noonu. Ñaar rek mooy mbirum siyan yi, dinaa ci laaj tuuti. La sax ci ne alxuraan ji ñu jàng ñoom suñu alxuraan la comme ñëpp, mais nag am na ci ñoom ñuy wax ne alxuraan ji matul, des na lu ñuy wax suuratu wilaaya. Yaakaar naa yu muy gëstu war ngaa xam mel noonu. Ñoo ñuy wax loolu naka la ñuy def ak ñoom?
Xam nga alxuraan ji tum naa ci xadis maanaam dañ ko jamono, nee naa la biñ koy jamono nag booba fekkoon na jullit ñi nda doon ay pàcc di xuloo, waaye sëñ bi science bi nee na la man li ma yor jëlee ko ci kan, maa ngi ko jëlee ca Baaxir, mu jëlee ko ca diw, mu jëlee ko ca Xasan, mu jëlee ko ca Aliyu, mu jëlee ko ca cent bi. Ah man de wax dëgg yàlla fan laa koy dindee sang soosoo nga xam ne ñoom ahlu sunna ci seen bopp, ñoom it nga xam ne ñooy parti Muawiya, xam nañ ne mu Useynu ba bañ koy rey, Sayyiduna Useynu bañ koy rey ci Karbala, na nga sol man topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaala wakalam nga nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na ma nekk ak Useynu man ak Hasan ku ñu rey dem sawara. Gaa yi ne bu leen ko déglu, bu leen ko déglu, bu leen ko man na rey te moo leen jiite tisbaar ñu rey ko. Ko suñ bi xoolee ki la ci jiite tisbaar ba ngay taaye yaa ngi ko ñaan yow.
Ba ngay taay yaa ngi ñaanal yonent bi salaam ak ñoñam, waaye ci yow nga noppi rey ko. Ma dama ne ki mën a gëm ne Sayyiduna Xuseyn mooy sëriñ Yonent bi, ko rey dem sawara ba noppi gëmaat ne mën naa ko rey te du ma dem sawara, kookee xadis yooyu yee mu génne problème la. Maanaam xadis yi baax na, faaw ñu gëm xadis yi. Mënuñoo julli te gëmuñu ñu xadis, mënuñoo war te gëmuñu ko. Tey maanaam li parti bi nga xam ne ci lay bokk mu Yàlla ci ahlu sunna, Buxaari Muslim, faaw ñu gëm ko. Waaye nag Buxaari moomee ak tubaab la, Buxaari tubaab la, tubaab du naar de, ab tubaab la, tubaab boobee gëstu ci xadis ba dee jëlee ñu ko nangami hadis yi jëm day yoon muccoon na wàññi ko. Maanaam hadis yi ci wee am na lu ci wér, am na lu ci wér. Da ngay dem ci usul fiqh mooy lan? Hadis yi ak saxam maanaam dañ ko jot. Nit ki mën naa doon ab jurit ba noppi weddi ne hadis am na ba noppi nekk ab jurit. Alxuraan dong lañ xam ne wér na, moom wér na ne lépp Alxuraan a ngi nii, waaye nag maanaam déggin wala moom njort la. Maanaam léegi fan yi xat ayitu suboot Alxuraan ko am, xat ayitu dilaala Alxuraan ko am, fan yitu suboot moom la hadis am. Loolu usul fiqh wax, maanaam hadis yëpp mën nga koo sànni yow ci xadis bi na hadis amut, su ko neexee nag ne usul fiqh d'accord ci, waaye nag soo nappee noo jullee problème am na faw nga ci nga topp ci kenn. Waaye nag saaba yooyu yent bi jënn jëmm la, ñee la saaba bi sangam nee yent bi nee na nangam, kenn la yent bi ne nangam, ñaari wax yu wuute. Usul fiqh ne la nanu xool kene gis naa yent bi jëf, su ma gisee loola ànd ak moom ki digg naa ci yent bi ñu ndax jëf mën naa xool li wax loolu yëpp usul fiqh naan par jeex ñaari édition yoo xam ne ñu ngi fi mënoo ci dàq benn taxaw am na maanaam wuute nañ te kenn lay wax. Xam nga loolu lépp bu nga xamee kon problème am na, maanaam léegi ba léegi laa bëgg xamal ni loolu problème am na, problème am na problème. Loolu ñuy jàng mokkal ko yaakaar ne moo loolu dëgg la ju wér cëng la, mën naa am du dëgg lépp, mën naa am de ci ab gëstukat laa bëgg wax, waxuma nag maanaam mbooloo mi moom gëstukat bi laa dafa war a gëm ne li ma nekk mën naa am lépp du dëgg. Loolu nag mooy furuu yi, mooy hadis yooyu ñu xam, waaye bu dee nag ci Alxuraan moom ñun ñëpp d'accord nañ ci ne dëgg la. Ma leer na xanaa. Chiites yi maanaam ci xam nga maanaam ak wuute gaam na. Chiites yi ñoom al imaama, xam nga al imaama xilaafa gi ci chiites dañ ne al imaama ruknun min arkaanil aqida. Dañ ne moom léegi yonent bi alayhi salaatu wa salaam sëñutoon a dem te bàyyi woon kenn ku ko wóotu. Gaa yi nag ahlu sunna ne déedéet, ñu ne ñoom imaama maanaam gouvernement bi, gouvernement bokkul ci islam. Xam nga loolu wuute la. Maanaam ñooñee ñu ne la kat yonent bi alayhi salaatu wa salaam suñ doom digaloon na ko ne ko na nga wax gaa yi ni leen sama ginnaaw xaalis yoo may ci wutu. Ñoom am nañu ay xaalis yoo soo demee nag ca Siyaa ya am nañu tuddee alxulaat. Alxulaat mooy ñoo xam ne dañoo bëgg si yu ba ëppal, mooy comme ni si wax naan ñaan sëñ ba Yàlla la ñu ko ñooñu xamuñ dara. Ay matu ay ma yu mag yi Siyaa yi seen ñi nga xam ne ñoom la ñuy déglu dëgg dëgg dëgg, ñoom duñu wax ne mukk ci àdduna Alxuraan ji manqué na, ñoom dañuy xam ne Alxuraan ji mat na genn la. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ naan Alxuraan ji manqué na si nañu nangam. Loolu moom ci foo dem fekk ko fa, waaye loolu du rek science dina ngirum science ñëpp nag mooy gàddu loola ñi xamul dara waaye te science yi.
Beneen bi ñu ci dolli muy ndax comme aqida bi ni nga doon waxee al islamiyun seen aqida li ci leeral lu bare bari sëriñ bu ci waxee nga wax ko, ndax ñooñu liñ doon wax bilaa kay lañ ko doon waxee wa ilaa dañ ko doon saxal noonu ne noonu la amee. Ñaareel mooy ndax gëntoon ñu leeral rek mbokk jullit ñi nan lañ war a fase borom bi subhaanahu wa taala, wala ñu leen dugal ci yoo xam ne amatu naasi la, yoo xam ne mën na leen a indi ci ñuy xalaat yoo xam ne maanaam warutoon a xalaat dugg ci xaj yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax naan tafakkaru fil xalq wala tafakkaru fi llaahi fa tuxlifu. Assalaamu aleykum.
Xam nga sëñ bi maanaam daa bëgg xamal gone yi ne ko Islamiste yi mooy islamiste yi xam ne ay jàngkat lañ, ay bàyyi lañ, ay chercheur lañ. Waxuma islamiste rek borom mbubb yu gàtte, maanaam gis ko laa gëstukat, chercheur kuy gëstu dëgg laa. Ñoo xamal ne l'islamiste pire fii la ne moom. Ñu ëpp ci noonu Sénégal ñuy wër, maanaam ni ndongo yi ni ñu réeree Sëñ Tuubaa, ni la islamiste yi réeree Ibnu Taymiya. Islamiste yi dafa leen xamal ñoom liñ gëm lu mu doon, waaye di sol lu gàtt xamul kuy moom, doo ko bëgg xamal boppam ne ko yow li nga gëm mooy nii. Ahadis yooyu Ibnu Taymiya nee na wér na, Albani nee na wérul. Albani dongo Ibnu Taymiya nee na dara wéru ci, lenn loo xam ne kitaabu sunna mën na ko sax amu ci. Loolu moom ñoom ñooy xuloo ci seen biir, man xuloo ma, man damay nettali man Ibnu Taymiya nee na, Albani nee na, islam bi ne moom na xool dëgg moom Yàlla ji toog muy xit xiij rek yooyu, kooku si moom koo gëm yaa xam soo def la leer na.
Dañu ko waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla leer na. Xam naa comme wàllu xam-xam la, dana baax rek ñi nga xam ne ndax gis ngeen ne diine yaatu na yaataay woo xam ne nit ki saa boo bëggee jëlee sam xel yóbbu ko mel benn place rek day am jafe-jafe. Mooy diine yaatu na yaataay boo xam ne comme Yàlla jox na la xel te moom xel mi ci moom daa bëgg nga ciy gëstu. Li am solo rek mooy nit ki nay wëri dëgg. Dëgg rek mooy li nga xam ne ku ko am nga lépp. Dëgg nag kenn wu kaa fare la fenn rek ne ñenn rek ñoo am dëgg, ñee sax ñu dëgg, loolu du maanu te moom nit bu nee naa li ma yor dëgg, comme li Imam Saafi doon wax, li suñ bi doon wax léegi, ne ma sama xalaat kat jàpp naa ne mooy dëgg, waaye njuumte mën na ci feeñ. Xalaatu suñu Moussa Diop mii nag jàpp naa ne njuumte la, waaye nag dëgg mën naa nekk dëgg. Loolu lu baax la, lu am solo, jullit bu ne di natte loolu. Lu may rek nga ne ah ku bokk fii rek ak tam fii ma bokk nag ku fa tudd sax day mel ne damaa laal. Loolu boobaa du ko aadaala ci ilmi ci soxla dëgg-dëgg. Su ko defee xam ne laaj yi bari na. Kii moom dafa wax ne Yàlla Yàlla yi, Yàlla Yàlla yi, ñu ne ñoom soo demee ñoom dañ lay wan Yàlla directement wala dañ lay tegtal yoonu Yàlla nga dem. Waaw, comme yow ne Yàlla, waaw.
Lay wan Yàlla. Maanaam islamiste yeeg Yàlla Yàlla yi yëpp benn la. Maanaam léegi mooy adduna yi yëngu rek, maanaam kenn ku nekk da nga ci wane sa mat nit ñi bari nañ. Xam nga Sénégal ñoom dañoo bari bopp yow tooy Yàlla Yàlla moom du waxe dara, moom waxe dara. Maanaam Yàlla ku ne Yàlla ngi nii moo islam si bi dama doon ko wax rek benn lañ, benn lañ ñooñu moom duñ dara ñoom. Islam si bi rek dara na ko moom jiw naa andi ay hadis daal la yent bi neen kee moom du dara, kooku moom ak njabar la saraar du mu la jël ay tur Yàlla laa ilaaha illallaah dégg ko nangam dégg di nangam nangam nga ci ngay xuus ci loo xamut. Loolu yooyu moom du dara moom. Waaye nag xam naa it nag sëriñ si it ñoo ci war a bay seen waar, ndax dama ne ku mar ak ku andi ko ndoxam politique, maanaam ci nga dikk naa ko ndox bëgg la du lay gis moom daa mar day naan kii mar day ba ga dee moom mu andil ko am ndox ma lu ñu def moom xamu ko, day naan ndox la xam, ndox la xam mi ngi nii. Sëriñ si ko ñoom seen rôle it nag mooy maanaam lañ leen toppee woon mooy ku mar Yàlla ñu mën la ko won Yàlla gi mooy man laa mare la ak suñu borom la ci waxoon maanaam quoi di la jóg si Sëriñ Tuubaa li mu woote mooy say yëngu ak tag dal nekk ci Yàlla, nga xam ne da ngay doon koo xam ne da ngay dund li suñu borom digle nga ne ca, kooka mooy ku àgg ci borom bi. Loolu yaakaar naa leer.
Waaw, macha Allah, xam naa yeneen laaj yi moom xaarij mawdu la, ay laaj fiq la ak comme xam naa bi amee kanam fuqaha la ba faqi si ban bi sax naa ne faqi la day dem rek. Kon mel na ne mbokk yi laaj yi jeex na, yi ci def daa génn thème bi. Ah, safar la am na mbokk ma joxoon ab laaj, xam ne loole yi ci li ñu waxtaan mooy ndax bokk na ci teggi ni julli, boo ñëwee fekk ñu julli yow rek ngay xam ndax loolu dara ne loolu dara néew ci.
Maanaam xam nga naar yi dañoo jàpp ne nit ku ñuul maanaam jum fenn, Man daa nekk na Égypte, nekk dugg ci jumaa yi di julli, ñu ko def soo loxo dafay lank gis ko, dafay lank, dafa koy gis. Xam nga lu ko waral? Man jàng naa, man damaa tànn faratay julli ak sunna ya, xam du amu ca, sag lu amu ca. Lii tax jullee baax loolu bokku ca, aada dong la. Soo am naa bëgg man lank damay lank la def lank, su ma neexee nag ma def ko, waaye damay lank loolu.
Waaw, jërëjëf Moustapha ci leeral boobu. Xam naa bind lu am solo muy bàyyi xel tamit maanaam wàccuwaayu li ngay wuute ak nit ñi. Xasanul Banna kilifa bu mag yaa jamaat Ixwaan Muslimin ci Égypte moo ko taxaw, mais masaana jàpp dëkkub kaw fekk ñuy xiiroo ko ñaayo ba xaw a tàqale ñaari jàkka yi ci ne rek allahu akbar bi nodd ñeent lañ ko wax, ñaar lañ ko wax. Mu ñëw bi ko laajee laaj ko di ko ci laaj, mu leen li ngeen def mooy da ngeen ko ñu bàyyi bu leen noddati. Ñëpp jaaxle, mu ne waaw, nodd du farata te ànd julli ñi farata la, kon nu ngeen sabantale farata di topp loo xam ne farata da ngeen tàqale ko seen biir. Kon yooyu il faut ñu ci biir soit tuuti, ndax maanaam diggante xabdu gee sabli damay ragal ne maanaam am loo xam ne alaaka ilaahi la day am fii Sénégal. Dañu sama koor naan day koor day amoo koor, sëñ bi jullit woor 29 sa morom jullit ngir bu yéene ñàkk koor ñi da ngeen mos benn bis da gis ci ruux islam dëgg-dëgg. Maanaam bu dee li fekk maye loo xam ne ko ci Maalik ci masam bi am Maalik yi mën naa topp ginnaaw Saafi, Saafi naa topp ci ginnaaw Xanafi, maanaam suuf si moom benn jafe-jafe. Waaye nga yëg julli bi sëpp yëg-yëgu bopp, man noonu laa def ma masaa nekk Égypte, bu jël julli su ma ñëwee ci jàkk bu ñu xam ne xam comme ñoom su ma julli ma nga wax ma kat am naa ko laaj ma ne bëgg naa naan xam nga Imam Malik moo daan def na ko déedéet, man wees naa yooyu. Man sariya bi lay jàng, histoire bi jéggi na Malik. Am na ñeneen ñuy sat ñoo xam ne Malik ñu xam, ak ñeneen ñuy sat loo xam ne bokk ci mazhabu Malik yi. Waaye man damaa gis man dikk wér jullit ñi ñu julli ñun ñëpp ñëpp xam du may sat du mën a ko ërmal sama bopp, yàq gi ma yàq julli rek ma jëlalu ma ko. Kon naa def nii comme yàq na yàq sama julli baax na, naa ko def. Waaye kon ñu dellu si waat ci sew siwaan yooyu bëgg a teqale julli yi leen tasaare ci loo xam ne ba vraiment dafa ëpp na dal, dañ ko dellu si waat tuuti. Waaye damaa maa ngi jiitu sax si guddal bi. Am na mbokk mu wax ne ma léegi maanaam dama ñëw ci man ne dafay bëgg fu mu jàng alxuraan. Ma ne ko ah bismillah. Mu mel ne waaye foo xam ne kenn du ma xate sama diine la ma ne ko Allah day wax ni ci Tuubaa ñu nga xate sa diine. Mu ne waaw, ndax man fa ma jàngee ci dara musi dañ maa génne ci la xam nga doon xam doo tax. Ma ne ko jëlaguma la, waaye booy xam ma la génn, jëlaguma la, waaye soo xam dama génn la. Ma ne ko waaw, muy bëgg wax, ma ne ko déedéet, man li ngay wax xam naa ko baax, man waxuma sama xabar nag, waaye damaa yor, daa nekk mu yor madrasa boo xam ne xale yi li gëm juddu ci nañ leen ko yar bañ xam, bu ñëwee ba màgg ba seen xam-xam may leen la ñu def loolu dara nekku ci, waaye doo ñëw di leen forcé di leen génne ci leen doxal bokku kon bal fikri ngeen di jural. Mun nga ah man ne sama waa sama baay dama mujj génn kër ga, ma baal ma taxaw ne moom ndax xam bi. Ma ne ko def nga musiba xuquuqul waalidayn, tax ko seen waajur kooku ñu ne kabaay barkat mu ngagee bokk dafa jub bu soor bu faatu nga bëgg ko jëlee loo xam ne mutu farat jël si waat ko islam ci lañ wax. Kon yooyu yàq na ay yeete yoo xam ne war nañ ko gën a bàyyi wax ba xam ne diine ji daal du xuloo ko xeex, waaye ñun ñëpp ci Yàlla tax ñu jaamu. Bis boo demoon Màkka tey dama gis julli yoo xam ne duutoo wax sax xabdoo sabl noonu la ñuy julli na ma aj bu ñëwee façon julli bu ne tax gis da ngay fàtte xabdu sabl fan, mais ñun ñëpp ci Yàlla moo ñu seen yaakaar naa ci noonu yoonu Yàlla Yàlla saxal ñu jégalu ba asalaamaaleykum.
Barke la suñ Fallu ci yokk boobu moom am na solo lool. Xam naa daal moom yëf yi neex na neexaay goo xam ne kenn xamul fu muy yem. Ndax na fii nii même loolu maanaam wàllu xabd ak sadlu ñàkk dëgg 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 la, ndax naan ma fi ne gaa ñi ci bari dañoo taral xabd gi ba jàpp ne yow soo ko defut amoo julli, wala da ngaa wutee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yow da ngay xool ne mais yow boo wutee yonente bi sallam, même boo jàppoon ne xabd mooy sunna, mais xanaa wutee yonente bi sallam ci benn sunna la boo tax nga def biddaa yi ak it yow li nga dëppoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee benn rek nga wutee moom loolu tax xanaa moom te moom est-ce que moom sunna yëpp jël na ko moom it. Comme mbir la ma waxoon daal daanaka man daal bi moom mu lay andil ngay noonu ak say bokk jullit ba ngay taxali ko ñoom àggu fa. Ba tax na ak yeneen yeneen yoo xam ne xam ne jotaay bi du ko maye ak waxtu yi, waaye daal ñu ngi delluwaat di sant bu baax sëñ Moustapha, di sant yi mbokk yi nga xam ne boobu ba léegi bàyyi seeni yitte ñëw. Mel ne fii nag Daarul Xadiim moom dañuy fas yéene mu nekk jotaay boo xam ne béréb boo xam ne daal dañ fiy dundee islam, mu nekk daara daara lépp ngi ci. Ku ne ñëw boo ñëwee fii booy dañ la jox ñu waxtaanee l'islam, ndax bu dee am na koy rek wala loolu du waxtaanee, te loolu xam nga ne boo ko waxtaanee wut am na ci xel yu mu nekk wala xol yu mu nekk Fi ni waxtaane gi nii am na ci ñoo xam ne nii danañ ci jëriñ njëriñ, danañ ci xamee lu ñu xamewutoon. Ñaareel bi ñañ wuteel ña nga xam ne dañuy wuteel suñu ay xalaat yi, dañuy nga suñu soram yi kat moom am na façon ndax moom kat dugg na suñu biir ba ñuy waxtaan bay waxtaan suñu kii. Ñoom buñ jéemee loolu rek, buñ toogee it njëriñ feeñ. Waaye bu dee kenn ko da ngaa toog fa nga toog nag, wax dëgg Yàlla dañuy gën a sore rek, te lu ñu gën di sore islam rek moo ci perte. Kon daal wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax ñu solaa ñaan Yàlla suñu borom dolli xam-xam bi, yokk fan yi ba li ngeen yéene ci liggéey l'islam suñu borom defal leen ci kaw njort. Seen fàllu yi ñee leen ak mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ba ñu jullee ba léegi ñu ngi bàyyi seen yitte yëpp toog di diglu. Wa ma uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñaan.